Pax mi tabax ko ba mu des benn bunt bu ndaw. Ñu sëgg ca bunt ba ni ko laajal loo soxla ñu yónnee la ko, parce que dootoo génn foofu. Mu daldi ni aatuni kutubi wa midaadi. Mu ni andil leen ma sama téere yi ak kayit yi may bind alxuraan ak daaj yi ma ciy bind ak xalima yi, loolu rek laa fi soxla. Ñu daldi jël xalima ya ak daaya ak téere ya ak kayit ya, takk ko ba mu dëgër, yor ko Sëriñ Tuuba, daldi dem seen yoon. Ñu dem bam amub diir, ñu ni nag nan dajale bagage yi sëñ bi yónnee ko ci réewam ma. Ki ñu yónni pour mu ñëw di dajale bagage yi, bi ñu ñëwee kooku daa ñëw fekk Sëriñ Tuuba toog ci mbaar mi ñu ko defaleen, wéeru ci jën wi ci digg bi. Kooku ñëw xool ko, xool ko, xool ko ni kii daal mooy ki doon ne fii, waaye nag du moom, parce que ki ñu daaneel ci pax mi ak lu pexeem rëy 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 mun ca génn, ndax bu fekkente ni sëkkuñu pax mi sax nga ni mën naa naaw, waaye pax mi bën bën bi fi bàyyi nit xaju ci. Kon lu mën a xew rek, kii dañoo niroo waaye du moom. Waaye bëgg la wax tubaab yi lu ko leerul. Mu ñëw fil tànki sëñ bi, sëñ bi ni cel, mu filaat ko, sëñ bi ni cel. Mu daldi taxaw xool ko ni ko Ahmadu, sëñ Tuubaa wuyu ko. Mu door a xam ni mooma. Mu daldi ñëw ni tubaab yi ki ngeen daanee leen ci kàmb gi ma nga toog ca mbaaram mais ngeen ko wutaleen. Ki tëraleen plan bi ni leen bu dee mooma dinaa xaru man. Biñ àndee di dem, mu jël fetal def nii ci poos bi. Ba ñëwee ba si Sëñ Tuubaa, ñu ni ko Ahmadu, mu wuyu, ñu xam ni mooma. Waa ji dañu cas fetal gi teg boppam rek ni ko réel, mu ni këpp daanu, foofa la yem. Ca biñ ko daaneele ci kàmb gi, dañoo fecc ci kaw kàmb gi ba doyal, man di sàngara toog ci kàmb gi daal. Lu ñu bëggan am nañ ko, mooy fexe ba sànk kii rek. Moom la Moussa Kanaan bisub keroog lañ ko bëmax ca yeer ma, dal di ko suul ni gaa yi Ibrahima, dal di ko marmaral di ree di saaga. Bañ dellu see ñu fekk daam hunaaka quartier ga booloo wër ko daam di julli, gaa yi Badar ya dar ko leer yay jolli. Booba nag lañ noppi ci sëñ bi, waaye am keneen nag ba ñu jox ndigal sëñ bi.